Sama Paate, sama Paate, ay sama Paate, ci lingaari baay daam waat naa ni lii daal.
Illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sadid lisaani nawwir jinaani safi amaani wasid biraay. Wal tukammil aqdi wa ilmi wa sahyin wa rabbihi yawma kullaha yawma hin. Barke sëñ Diwaan. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Fii ñëw ma fi pour représenter institution UNACOIS, dama fi ñëw pour ñëw ci màggal ak borom diwaan, di taalibe borom diwaan. Ndax fii ci diwaan, suma way jur wa sëriñ Malick Cissé nettali dina ma lu bari ci bi muy ànd ak sëriñ bi, sëñ Mapaate, di dem xumaag. Te bi muy génne àddina am naa 30 at. Kon xam nga ne fàttewuma lu ma wax. Tey bi muy ngelaw, maa ngi ci armeel ya di ko siyaare, fa la ma ngelaw li fekk. Bi may jub fi mu nekk lépp wert ak gàncax, ma fàttali ko lim ma waxoon. Ndax dafa ma ne woon bi sëriñ bi jébbalu ci sëriñ bi xumaag, bi mu wëlbatikoo daf ko jox lu ko jébbalu ci moom. Daanaa ko wax waxi gone, ma ne ko man de sëñ bi bu doon man damay jébbalu ci sëñ bi. Mu ne ma déedéet, li ma sëriñ Tuubaa di jox yowmal xiyaam laa ci jot, te du ma am dara dara yowmal xiyaam te jógewul ci sëñ Mapaate. Mu wax ma ne su ma fi jógee, fi ma génnee àddina mooy Ndukura, digg ma Touba moo gën a jege diwaan ak fii. Mais daf ma waxoon ne bu ma génnee àddina nañ ma yóbbu diwaan. Loolu moo tax mu tëdd fii ci armée yi, ndaxte xam na ne fii la doon liggéeyee, kon fii lañ koy fayee. Loolu passage la rek bu ma doon wax ci sëriñ bi, xam ne fii mu doon doxee di fi liggéey nii, fii ci diwaan fu mu fi tegul tànkam amul. Wax na ma it ni mu doon jaabantee diggante diwaan ak Daaru Muxti. Bi ma jógee romb ko sëñ Modou jëm si fii, fu mu doon teg tànkam, ma tiim ko ci oto, ma fàttali ko la ma waxoon. Donc ñii nga xam ne ñoom laa bokk sëñ bi, li ma la doon wax rek laa leen di wax. Sëriñ Modou Kara mii mooy suñ bunt ci sëriñ diwaan. Na ngeen góorgóorlu, maa ngi ko digal sama bopp, di leen ko digal, ngeen jàpp ko bu baax. Gis naa ne nag sëñ Boole, sëñ Njaay, li ngeen def lépp gis naa ko, yéen a ngi tege ci yoon yi, foofu rek la. Képp koo xam ne kii da ngaa jaan ju ndaw dalaa mat lëggoo ko, wallahi bu la say bokk bu nu amee luñ la saraxee ba ñu toog. Nañu xam ne sëñ Modou Kara mii am na lu Yàlla def ci moom. Parce que man boo doon wër dof yi ci Sénégal, soo ma fekkee ma toog doo ma jël, xam nga mukk. Boo doon wër ñi dof ci Sénégal ba fekk ma toog, fa la nga may bàyyi. Gis nga kii ànd ak moom moo gën a wóor ànd ak keneen, man xam naa ci dara. Li ma leen di wax saa su ma jëlee kàddu, sëñ bi lu ngeen ko miin miin, lu ma oyof oyof, na ngeen xam doole ji ko sëriñ diwaan jox. Man waruma guddal ci wax ji. Ah, ku ne xam na ne préparé wu ma discours bi, waaye wax loo dund moom dafa yomb. Wax loo dund dafa yomb. Kon sëñ Modou Habib, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla guddal soo fan te Yàlla bàyyi la xel moo ànd ak sa mag ji. Bu ko defee ngeen noppal ñu nag bu baax a baax. Lii moom dal na xel bu baax a baax. Kon boog xam naa mën na maa gàttal foofu samay wax, ndax sëriñ bi moom bu ma taxawoon toog rek doy na sëkk, mënu maa wax ci moom lu bari. Waaye xam naa ne li ma koy bàkkee moom, in yansurkumullahu fala xaaliba lakum. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Silangari baay daam sama paate, sama paate ay, sama paate, Silangari baay daam, war naa ni lii daal.